Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, communiqué bi ma ngi bàyyi ko ci Alxaaji Fallu Ndumbe Busa, xalifa Serigne Afiya Busa. Alxaaji Fallu Ndumbe Busa, xalifa Serigne Afiya Busa, mooy xamle ni jot na ndigal ci Serigne Muntaqa Mbakke, xalifa général kulu murid, yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér-gu-yaram, ci bis bi ñu daan defal Serigne Afiya Busa 26 fan ci weeru koor gi, te mu war a doon le 20 mai ca Touba Bustaanu Arifin, barabu Serigne Afiya Busa. Muy sàkku si njaboot gi rek, fu waay nekk na nga fa nekk, defe ko fa ci jàng alquran ak xasida. Xasida yépp nag la ñu sàkk ku ko jàng, rawatina jaalibatul maraaxib ak salaatu ala nabi ak listixfaar. Yéene yool bi Sëriñ Afiya Busa. Sëriñ bi nag ma ngi sant ñëpp tey gërëm ñëpp tey ànd ak mboolem njaboot gi, di ñaan Yàlla gàllankoor gi taalibe yi nekkee réew mi nekk ko, Yàlla jële ko fi si jàmm ak salaam. Jërë ngeen jëf.